Conférence de presse xam lu mu doon def noonu daal. Waaye Barthélémy daal gis na ni moom heure bu Ousmane Sonko génn rek mu génn. Voilà, moom daal dafa mel ni moom Ousmane Sonko daal lay xaar, moom daal du jekki-jekki rek génnal bopp. Parce que Sénégal yi dañuy wax ne ndax école politicien am na fi, école boo xam dañ fay jàngale politique. Bu fi amee moom Barthélémy mii moom war na faa mën a dem jàng ji waat politique quoi. Parce que moom nii muy politique nii, yow ñu jox la maire Dakar, ñu jëlee ko ci yow ndax dara doxut. Aywa nga bëgg ñu joxaat la maire bi ba ci yàgg nga naan joxaleen ma Sénégal. Sénégal yi nee na ndax Barthélémy moom dafay reef wala day gént wala mais Barthélémy yow kan mooy jël réew mi du la ko jox yow? Tëddaatal tëddaatal ngeganaa loo, maanaam tëddal si salal ngeganaayoo si sa ngeganaayoo sa ngeganaay. Maanaam boo tëddee salal boo geganoo na nga waxtaanaat sa ngeganaay. Yow maanaam kan moo lay jox réew mi? Ah, wax dëgg Yàlla nag Barthélémy yow Dakar gii rek voilà aywa. Toilette yooyu nga defoon noonu problème mu douche yooyu noonu ngeen baal ma. Ah voilà ñu war a lijjanti loolu ba xam voilà xaalis boobu nan la aywa ak naka la. Ngay ñëw di wax waxi ay nañ la jox Sénégal. Maanaam ñenn ñi naan mais Barthélémy moom ndax day rêvé wala lan la? Day rêvé wala day gént wala daa xamagul lu xew. Xam nga li nga wax sax ni maanaam bokk ndey bokk baay di xàccandoo dóorandoo, loolu moom dama ci ànd ak yow. Waaw, loolu moom lu baax la. Voilà, ndax réew mi moom ñun ñëpp dañu war a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. Waaye kenn ku nekk nag daa am foo war a yem, ndax kenn ku nekk daa am fa sa politique yem. Parce que man chaque jour si chaque jour maanaam man chaque jour saa su nekk man lii laay wax. Maanaam politiciens yi daf ci am ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloog askan wi rek duñ xam lu ñuy wax, dañuy réer. Loolu nag ñàkk a mën a politique kese la. Voilà, ñoom fi ñuy sukkandiku mooy danoo yàgg ci politique, yàgg ci politique boo xam ni yow amoo stratégie, amuloo stratégie politique, amoo ay argument. Boo waxee rek ayoo nit ñi xeeb la, ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum communication. Voilà, yàgg naa ci taxul. Voilà, ayo nit ñi duñ la ci raw. Boo ci yàggee du tey nit ñi dañ la ciy raw. Parce que yow fii ngay waxee nii nit ñi dépassé nañ ko. Te dañoo gis yow say sortie chaque jour bu Ousmane Sonko génnee rek ci ngay def sortie yow. Waaye nag c'est normal ndax Ousmane moom day koo xam ne ni ku ko laal niin, ku mu laal nga niin. Waaw, Ousmane moom day koo xam ne nii ku ko laal niin, ku mu laal nga niin. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Moo tax da ngeen di jàngaat politique ci moom. Moom lépp lu mu wax rek argumenté na ko ba am fu mu ko teg fu leer. Moo tax Ousmane Sonko mooy politicien bi nga xam ne ni fii ci Sénégal bu tëddoon bu guddi nga di ko pëkk pëkk jógal loo xam ci réew mi, noo gisee réew mi, dina indi ay argument, indi li mu gis ci réew mi te ci ay nelaw nga ko yee. Ñeneen ñi sees nag boo leen yeewoon ci ay nelaw ni leen lu ngeen xam ci réew mi, dañ fay nekk di lakk ay daadaa parce que xamuñu politique, mënuñu politique. Voilà, ñoom ci seen image la ni sukkandiku jàpp ne maanaam voilà la woon ba tey moo fi nekk. Déedéet, la woon wone na. Yàgg ci politique taxul nga mën a politique. La nouvelle génération chaque jour saa su nekk ñu ngi focus ci politique te àdduna bi dafa ubbeeku benn porte la, nit ñi ñu ngi jàng politique, xam lan mooy politique. Parce que sa biir néeg rek mën nga faa nekk, loo bëgg a xam ci àdduna bi da nga koy xam. Saa ngay génn, saa ngay dem fenn. Voilà, ba ci communication bi léegi nit ñi dañ koy jàng saa ñuy dem fenn, ndax école yaa ngi ci internet bi, lépp a ngi ci internet bi, dara umpeetul léegi. Voilà, léegi xam-xam daf ñoo gën a jege. Voilà, jëratul sonn. Moo tax boo ñëwee jàkkaarloog askan bi di laaj ay Sénégal, mais yow wax dëgg Yàlla ay reef la, da ngay xalaat di wax, da ngay gént. Voilà, Sénégalais yi nga xam ne fi ñu toll ci matière, fi ñu toll ci fulla, fi ñu toll ci fayda, ngir kat ngir benn leader boo xam ne nii fi mu jëm macha allah moom rek moo fa sañ a jëm. Moo tax Sénégalais yi ngay waxal moom rek la ñu focus. Man dama daan gis sax léegi bu njëkk sa ay vidéo dama daan gis ci panel yi wala gars yi di ko tasaar naa Barthélémy Barthélémy, mais tey gisuma benn vidéo boo xam ne nii sa vidéo bi nga def gisuma ko fenn lu dul rek site internet yi nga xam dañ koy reprendre Ngir di am luñ cay wax, sa xalaat di ci am, say gis-gis ak yooyu noonu kese ñoo ciy wax. Waaye comme bu njëkk nga xam ni opposants yi bu mosaan di wax, ñu jël seen vidéo yi di ko partager, di leen may buzz, voilà, tey gisatoon ko parce que nit ñi léegi dañoo yeewu, parce que yéen du ngeen wax dara loo xam ne daal vraiment luy amal njariñ askan bi la. Voilà, wax dëgg Yàlla, réew mi moom yaakaar naa ne rëcc na leen te dootu leen ko dabuwaat. Man loolu laa gëm, waaw, parce que li ngeen jotoon a nguuru, nguuru ngeen ko, jeex na, parce que da ngeen a dajeeg askan wi yeewu ba ni jar. Waaw, kan bu ñuy fal, dañuy fal ñu yeewu ba ni jar, ba pare nag bëgg seen peuple. Moo tax askan foofu lañ tolloo yéen. Moo tax soo waxee, gars yi ree da leen di jàpp, da naan kii daal dafa mel ni xamul la xew wala dafay reefe. Barthélemy mu ngi noonu. En tout cas Ousmane Sonko la mu wax moo assumé, moo jël ay responsabilités am. Yéen ñii, kenn ci yéen ñimewu ko. Xanaa léegi kenn ci yéen ñimewu ko la ku ci fit. Bu ngeen dee wër ku am fit dëgg, bëgg réewam, Ousmane Sonko képp seul moom la. Moo ñi mee jàkkaarloog occidentaux yi, mën naa ni, parce que loolu jàkkaarloo lañ ko mën a tudde. Moo mën a nekk ci Assemblée nationale ba wax lu leer nañ, lu mel ni midi, parce que waxi Ousmane Sonko moom kenn mënu ko randal. Li muy wax leer na, amul lan la wax fii, li mu wax fii, li mu wax fii lëndëm na, leerul, ah nangam moom, déedéet, day leer nañ ñi mel ni midi. Voilà, léegi nag ñi si des ñooy xool, voilà, ñun ci indee seenum njàngat, waaye lu leer nañ ñi mel ni midi lay wax. Ba mu taxawee fee ci Assemblée nationale, lépp loo xam ne ni ci responsabilité am la ko def, dafa assumé wax ko mu leer. Bu dee lu jëm ci wàllu occidentaux yi, comme li ngeen di wax naan ñoom ñoo yor doole ji, yoo yor nangam, moom li wax na lu leer nañ. Ana Yàlla, ana Sénégalais yi. Voilà, ñun suñu réew ñoo ko moom. Fulla ak fayda képp mooy tax nga mën a bokk ci réew yi nga xam ne ni ñoo gën a développé ci àdduna bi, parce que réew yi gën a développé ci àdduna bi, seen président ya, voilà, ak seen gouvernement yi dañuy am fulla ba maanaam lépp lu ñuy doxal ci seen réew, ci seeni responsabilité bopp lañ koy defee. Xaaruñu kenn, dégluwul kenn, parce que ñoom occidentaux yi, lu ñu bëgg a doxal ci seeni réew dañ koy doxal sans problème. Voilà, loi yu ñuy indi, yu ñuy teg, lu nekk, voilà, dañ ko fay teg te nit ñi dañ koy appliquer. Pourquoi pas ñoom bu ñu mënee loolu, ñun ndax lan moo tax ñun mënuñu loolu? Mën nañ ko kay. Dafay laaj question de fulla ak fayda. Voilà, dafay laaj bëgg sa bopp, bëgg sa réew, te Ousmane Sonko loolu yëpp dajale na ko ci boppam. Kon kii ku ànd ak moom gunge ko, Sénégal defaru, amul sax ma dem te ñëw, parce que nekkul koo xam day làq-làqal, day nëbbatu ko gëlëg, parce que fii Yàlla fi ne. Te en plus na nga nekk koo xam ne ku mat ngay doon, te xam-xam kenn dootu ko weranteeti moom. Moo tax fi mu toll ni fii ci Sénégal amul kenn koo ko mën a méngaleel ci politique gu Sénégal, amul. Ñoom ñëpp moo leen raw ci politique, mën na leen a jàngal politique. Lii mooy dëgg, te ñoom xam nañ ko, mais dañ ciy dëgg seen tànk. Xam nañ ni waa ji ponkal la, ngandam maami politicien la, ku mën a argumenté la, ku jàmbaare la, ku bëgg réewam la. Ñoom xam nañ ko, mais dañ ciy dëgg seen tànk. Mais nag amul sens, parce que ñi muy jàkkaar lool di wax ak ñoom saa su nekk ay Sénégalais lañ, te Sénégalais yooyu noonu dañoo bëgg dëgg, bëgg ku bëgg boppam, bëgg ku bëgg réewam. Te loolu Ousmane Sonko mi ngi ci. Moo tax chaque jour, saa su nekk, jeunesse bi duñ ko gëmee, chaque jour dañ koy gën di bëgg. La nouvelle génération ak génération ak génération, maanaam génération ci kaw génération la. Ñëpp a ko sopp, ñëpp a ko bëgg. Ku bëgg lu baax tamit bëgg ko. Moo tax ñi bëgg lu baax ñëpp doon ay kilifa dañ ko bëgg. Ki bëggul lu baax nag, wax dëgg Yàlla, di làqatoo yu kenn xamul, ñun moom kooku moom concerné wul. En tout cas mu ngi noonu, dañ ko xam bu baax. Kon Ousmane Sonko ngi noonu. En tout cas Barthélemy daal sortem bi mi ngi noonu. Voilà, léegi nag ñoom daanaka mën naa ni bu dee ci lu jëm ci wàllu panel yeeg yooyu moom, voilà, surtout patriotes yi nga xam ne ni ku siiw rek mu ñoo la siiwal, dañoo léegi xam bu baax a baax a baax lan la ñuy partagé ak lu mu dul partagé, parce que ñii di leen partagé tardement la ak retard la, parce que ñoom dañoo retard ba pare tardé. Ñoom ban ñu téyee réew mi, ba ñu nekkee dëgg-dëgg, ba ñu xoolee ni maanaam ñoo téye ay poste boobu, dañoo waroon a wane fulla ak fayda, waaye defuñu ko. Dañ fee nekkoon rek di layam layami ba Ousmane Sonko ñëw jële leen fi ñoom ñëpp, ñu bëgg a ñëwaat nag ci kanamu askan bi naan nañ leen jox réew mi. Loolu c'est trop tard.
Voilà, fi mu toll yeneen Ousmane Sonko yu judd, ndax dëgg gi nga xam ne mu ngi ko teg ci kanam fi ne yeneen Ousmane Sonko edoon la ñuy def Ousmane Sonko ba maanaam ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy roy Ousmane Sonko ci politique bi muy politique. Moo tax nag kon yéen da ngeen di perte réew mi, du ngeen ci gaawatee jot. Voilà, parce que yeneen i Ousmane Sonko ngi ñëw te ñoom dañuy bëgg a roy ci Ousmane Sonko saa su nekk, ni mu mel, ni mu nekk ko nit ku radical, ni mu nekk nit ku bëgg am réew, ni mu nekk nit koo xam ne nii dafa solidarité te ba pare wax dëgg Yàlla nekk ku baax. Boo ko jegee mu nekk ku baax, nekk koo xam ne daanaka yaa ma gën a xam. Xam nga sax ñu ngi wax naan wala Mame Matar Gueye dëgg la, loolu mu wax noonu ci Assemblée nationale waru ko woon a wax ak nangam nangam. Xam nga mbir dafa am fu muy toll foo xam ne nii comme yow da ngaa nekk, xam nga nit koo xam ne nit ku dëggu la, moom du seet loo xam ne da koy raay raayal, moom chaque jour ci moom ci dëggu Yàlla gi rek la. Parce que mu wax ko benn yoon mu jeex tàkk, moo gën ñeneen ñi nekk fee di ko jëwee. Parce que am na ñoo xam dañ doon wax naan non, Mame Matar Gueye moom lii muy def moom risque la moom, non lii moom waru koo def moom. Voilà, moom kuréel gu mu jiite rek, voilà, bu yoree liste wax dëgg Yàlla te liste ba am na ay preuve, na dem rek yóbbu ko te kenn bañ koo xam. Loolu nit ñi dañ ko doon jëwee. Mais aywa, léegi lan moo gën a neex mooy ki nga xam ne moom mooy ndeyi beli gi, moo suppir nu ñu koy waxatee, maanaam moo jiite gouvernement bi yëpp. Aywa, moom ñëw am grandeur wax ak askan bi, wax ak moom moomee sax te tudd sax turam, ah tuddul turam, waaye nag day xam boppam, tuddul turam. Nga xam ne nit ku loolu rek respect la, tuddul sa tur, waaye boo waxee da nga xam yow ni yow mii lay waxal. Loolu mag ñi dañ ko doon jàngale. Da nga wax wax boo xam ne jëmale ko ci nit, ba mu nit kooku bu ko déggee dana xam ni moom lay waxal, waaye du jaar ci nga xam ne kooku day wëlbatikuwaat jéem a defaraat toogaayam. Moom fi mu toll nii Mame Matar li mu waroon a def, ñun nag respecté nañ ko parce que mag la dèjà, te bañ ko xamee ci xeexu jamono bi dafa yàgg te ay risque kese ci nekkoon. Voilà, mag la tamit. Waaw, mat ñenn ñi mat na leen bàyyi, ñenn mu mat leen maam, ñenn mu mat leen ndijaay. Waaye nag lii ko Ousmane Sonko wax dara nekku ci, toogaayam képp la war a defaraat. Ndax man yu mel ni bu ma ko déggee te comme mag laa te xam naa ni kii mat na ma, mat naa ko bàyyi wala mat naa ko ndijaay, damay indi am njàngat mu rëy mu xóot ci loolu mu wax. Te loolu mu wax noonu moom bu tëddee ak ngegenaayam dana xam ni li ko Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Moo gën nit nekk fee chaque jour saa su nekk ku ko gën a jege mu war koo wax dëgg gi te lii mooy dëgg gi, mu nekk fii di ko jëwee. Dëgg Yàlla moo tax Mame Matar vraiment daa war a dellu si waat xam ne li ko Ousmane Sonko wax dëgg la. Voilà, daa war a xoolaat bu baax xam ne mbir moom fi mu toll, parce que Ousmane moom li mu wax dafa leer, dafa asim fii amul kenn ku leen fi mën a woo.